Dégg nga, ci wàllu ku nekk seet sa intérêt personnel nga nekk ci, bu yàggee loolu du am force doon. Yéen a koy wax al wahdatu quwwa, comme ni ngeen di wax, l'union fait la force. Xam na waaw, loolu rek moo doon xelef bi, moo tax mu jóg. Lu simple la. Bu loolu passé, man liñ ci wax di ko taawilaat yëpp, ñàkk xam la. Man ak ñi ma fi ma nekk ak sama njiit li nga xam ni sama kilifa gi nga xam mooy Cheikh Abdourahmane Ndeer, dañ dëkk place bu Cheikh Abdou Latif, Cheikh Sidou Khoya. Cheikh Abdou Latif wax naa ko lu yàgg ba ñu sëñ Abidine wootee ca Ndàng bi muy soog a toog, bi El Hadj maam bu baay buy soog a toog, maam bu toog, sëñ Abidine ñibbisi, ñu woote Ndàng, mu ni ñu ni moom ak ci xeet wi. Dégg nga, lu man di xew boobaat, man leeral naa sama position. Waaw, jox kilifa yëpp seen cër, waaye nag am na nu may doxee. Nee naa leen Cheikh Sidi Khouya moo sañ ci Ndeer. Ci gàttal, bi mu jógee Ndàng, soxna Fatma di taaw Cheikh Bounama di yaayam, Cheikh Abdou Latif bokki wuraat Sidi Waafi. Wuraat Sidi Waafi, boo demee Gànnaar, beneen mbir la, parce que lu Waafi li ko indi mooy Sidi Boubacar moo ko jur. Sidi Boubacar, Cheikh Mahamadou Kunti Saxir, Cheikh Mahamadou Kunti Saxir, Cheikh Ahmed Bekay. Waaw, bon, Cheikh Sidi Boubacar boobu, Cheikh Sidi Mahamadou Kunti Saxir, Cheikh Ahmed Bekay bu walaata bi Cheikh Sidi Waafi demee jàngi ba ñëw ba jub dëkk ba, daal fay campé ak ña mu àndal ak ay tantam ak i xaymaam. Ñu ñëw baayam de, ñu ñëw ni ko Sidi ñëw na. Waaw, Sidi, sa doom ji ñëw na. Mu ne moom baayam Sidi Boubacar, moom baayam Sidi Boubacar, mu ni daak waafi ci naar, mu ni kooku matal na, maanaam matal na xam-xam, matal na wilaaya, matal na lépp loo nga xam ne nii nitu Yàlla koy ràngoo. Mu ni Yàlla dama bàyyi leen ko foofu rek, daak waafi. Waaw, loolu moo andi Sidi Waafi, Sidi mu noppi ci lépp, moo tax ñu ràññee leen noonu. Ba tey ay doomam ñu ngi leen di ak moom ci bopp ñu ngi leen di ziar fu nekk. Dégg nga, kooku Cheikh Abdou Latif moom di sëtam ñëw fii, jóge ci xadara ba Cheikh Bounama jóge woon, di doomi baayam. Dégg nga, ñu jox ko soxna Fatma, mu am Cheikh Sidi Khoya. Cheikh Sidi Khoya dem Gànnaar dikkaat ba ñu topp ko fa ba mu taawlu fa, ñu topp ko Gànnaar ndax li ko Yàlla may mu ñëw Sénégal la Yàlla mooy Cheikh Bounama mooy ko digganteem ak Birima. Moom Cheikh Bounama la ma àndoon digganteem ak Birima, Yàlla may ko digganteem ak Lat Joor, mu sanc Ndeer. Lépp lu nit ku baax di am, am ko fi. Léegi nag foofu la ñu nekk. Ku ñu leex di dox suñanteeg mbokk yi mooy lan? Diine ak bokk. Wax naa ko keroog ndàng, dégg nga, ci kanam seen am ñu joxe kàddu lu ku ñu wocci ak bokk ak diine ñu wuyu si la, ku ñu wocci leen nag ñu jéggal. Répété naa ko ci kanam Alaaji Mambu ba fi ba am ñaari mbokk yu jote woon, ñu seen ab din yónnee foofu ay ñaan ay bokk ñu dem jubale leen, ñu wax, ñu ma wax, ma répété waat mbir même chose. Ñoom noonu lay doxee ak ñoom, jox leen cër bu mat sëkk. Dégg nga, commencé ci maam Sidi Yaxya wala maam Sidi Lamine sax su ma yeboon ni, parce que ma nekk Gànnaar di jàng di ko nuyu si, dafa daan téye di ma koy liiral ay téere. Maam Sidi Yaxya ni ma defoon noonu ma ànd ak moom, mais mosuma cee surtout ndomb ak tànk wala mooy contre kenn. Man mosuma opposé kenn ci xeet wi. Man xeet wi moo ma ñor, xam nañ ko bu barki dem. Noonu lay doxee foofu ba may xale ba tey. Sama baay noonu la meloon. Waaw, sama baay mosuma toog ci jamono maam Sidi Yaxya di waxtaan ci waru bokk gi ak lu ñuy jubale. Ba ñu waxee ba wax ja bari ci saalu maam Sidi Yaxya ba moo ne xalifa am na Cheikh sëñ Sidi Pape Boubacar Kunta bu Mbuur ni ko sëñ waxal ci wax ji. Mu ni ko man lu may wax, amul lu may wax di. Mu ni ko di nga wax kay, kilifa gu day néew kay, bu fekkee jotaay bi di nga wax. Boobu mag ñu baax ñëpp a ngi fi, am Mahed bu wana si maam si Baye Sidi Ali, ñoom waa Ndiassane, mag ñu baax ñëpp a ngi fi woon ak sa góor Alioune Kunta yooyu. Booba xaw ñëwoon da daan am. Mu ni leen man mu awma lu may wax, ndax bu fekkoon masala diine, masala la lu ñu werante, kii ni nii la, kii nii la, ci dañuy def seeti téere yi rek, seeti kàggu yi, noonu la ko waxee, xam ki am dëgg. Mais lii di àdduna rek, te àdduna ñu boole duñ jubóo. Kon nañu defar xol yi te dal. Mbir mi Yàlla koy yëkkati woon. Kër gi lu mu am diine ak sellal Kunta li ko gën a may taar ci mooy jikko bu rafet ak sel ak sincérité ak diin ak dignité bu mat sëkk. Waaw, ab Kunta xamul lu doyadi. Waaw, loolu laay dox ak samay mbokki Gànnaar, moom laay dox ak fii. Waaw, kenn mënu ma am benn complexe loolu. Mag ñi fi newoon jox nañ ma cër bu nekk, ma jox leen ko en tant que sa xale di leen sët sax, waaye musuma cee xëcc ci dara, musuma cee Seetaane kenn kenn, loolu lañ ko xam bu wér. Yoon yi ma demoon tam yoon wu simple la. Ay mbokk mu invité mu wuy ji leen ci bokk la ma ca la ko firndeel sax wax ndax def naa ko ay béyti jox leen, ñu tontu ma ci tontu yi rafet. Ba ma ñëwee dama ni mooy moo xam Cheikh na mi ñu dalaloon, dama ni ko: ilayka ibna cheikhina bahri nada minni salaamun faaqa miskan id bada inni ataytuka waasilan rahiman fakun fi wasliha ya sayyidi li munjida. Ma ni ko: rahimun tadannasa fi l amakini thawbuha, rahimun tadannasa fi l amakini thawbuha, falnajtahid xata yacuuda kama bada. Ma ni ko: aniri lbilaada ala alibaadi fa inna da xirafu nujumi wa anta najmun lil huda. Loolu rek doy na yoon wi. Mooy dama ko ni ñëw naa ci yéen tey, moom la adressé parce que moom moo doon jaatige bi, ñëw di la nuyu nuyu boo nga xam ne bii yow kii doomi suñu doomu baay, di suñu doomu maam, di suñu doomu sëriñ ak Cheikh Maad Kunti, mooy doomu, mooy surtout mooy doomi baay Cheikh Bounama, doomi baay Cheikh Abdou Latif, di seen sëriñ ci wàllu tariqa. Dañ ko waaw, loola waxin la, waaw, ndax ñun ku la ci mag sax sa sëriñ la, waxuma la maam yi nga xam ne ñoo doon jokkalante tariqa bi. Fa tabarakallah, lépp rafet. Ma ne ko ñëw naa yow suñu doomu sëriñ ki nga xam ne mooy géeju tab. Waaw, dégg nga, maa ngi lay jox nuyoo boo nga xam ne bii féete nag gëttul parfum ba gën a cher kaw. Man ñëw naa di jokk tey ak bokk ñi ataytu ko waasilan rahiman fakun. Waaw, fii wasliha yaa sayyidi li mu ci daa am, ñëw naa ngir bokk boot nag ma jàppale ci jokk gi, ndax yaa fi nekk, yaa mën a xamale ñi nga xam ne ay bokk la ñu war a jàpp te loolu yoonu Yàlla. Taqullaaha allazii tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiiba, lépp ci yoonu Yàlla ak sunna. Ne ma ni ko rahimun tadannasa fil amaakini thawbuha. Waaw, mbokk gi dem na ba bu doon sër nga ni sore barab yi sore yi tax na mu tilim, waaye nag lu ci lu ñu war a def ñun ñëpp kunte yi fel najtahid, nañ góorgóorlu xataa yaauda kama bada, ba mu mel ka mu meloon, rafet, leer, ñëpp xamante, teg ko ci la neex Yàlla ak la ànd ak diine ngor. Ma ni ko nag anil bilaada al ibaadi fa inna daa, ma ni ko nag góorgóorlu leeral barab yi ci jaam ñi, ndax fa inna daa loolu xerefu nujumi mooy mission bi diw yi, mooy waaw, mooy liggéeyu bi diw yi dañuy leeral. Waaw, dégg nga, te loolu ñëpp laa ko boole, kunta kunta bu ne war nga nekk biddiw di leeral foo mën di nekk. Aniril bilaada ala ibaadi fa inna daa xerafu nujumi wa anta najmun lil huda, te yow biddiw nga war a doon ci njub. Lu simple la, waaye yaa saa fi'lu mar'i saa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taaduhu min tawahhumi. Nañu moytu njort lu bon, parce que njort bu yàggee bon day mel ni kon la Mutanabbi wax nee na su mais shaar boobu dafa wax ni su fekkee ni nit ki dafa lëm am lu bon foofu njortam ñaaw. Noonu nag Yàlla nañu ci Yàlla musal ñun ñëpp, dafa war a defar xol yi. Waaw, man li may nëbbu ma dara loo xam ne nii sa fa suma yéenee def dara loo xam ne nii ay xel la ko tax, ndax li ma wër mooy al izzu lillahi la taati bi al xiyalu. Yàlla mooy joxe tedd nga, wërsëg moo koy joxe, dara tarul ma ci ñu jarul ma ci yàq ngor ma la diine. Loolu leer la, te li ma ci yëngatu pour xeetu yëpp la. Yal na Yàlla defal tawfiq, defal leen ko. Waaw, lii na leer ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu ñëpp di ziara ñëpp, waaye dama doon leeral rek ci li nga xam ni mooy suñu position ak yoon wi ñuy wax lu taxoon muy dem. Tëskiye boobu du dara lu ñu ko def mat nañu 137 personnes, te am na ñoo xam ne jiituwuñ sax zawiya. Du dara, du xëccu xalaafa, du toxalu xalaafa, du dara cooy dañ ko xamee noonu, simplifier ko, gisee ko lu rafet. Maa ngi nuyu ñëpp, Yàlla na Yàlla dool tawfiq. In uridu illa al-islaah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.